وجهت كلي بحمد وشكر.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Xam nañ ne ñun bokk réew mi yëpp, ñu doon bokk di jullit yëpp, xam nañ ne xam gis nañ ñu yëge sëriñ bi, gis nañ itam ci digg ma boromam ak jox giñ ko jox àqam. Loolu xam ne am na ci lu wóor. Kon nag loolu noo ngi leen di sant, leen ci gërëm bu baax a baax, di ci soññ suñu bopp, fas yéene ko gën a ànd ak yéen, gën a sax ci liggéeyal lislaam. Liggéeyal lislaam nag mooy liggéeyal jullit yi rek. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ bi fàggul nañu lépp. Te lii dëgg-dëgg yow turam muy al Abdul Xadim, Abdullahi wa xadimu li rasuli, moom jaamu boroom rek lay doon. Boo see digg mag yonent bi nag ak ndigal lim ci am, surgab yonent bi rek lay doon, ndax dàkk ci diggante boobu di jaamu boroomam, di liggéeyal yonent bi. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin war nañu yoon. Ay jaamu Yàlla lanu, te jaamu Yàlla rek lanu woon. Woon nu itam ci nañ ko war a liggéeyee, ndax mooy rek ni mu liggéeyee yonent bi la ci suñu kem kàttan. Xanaa duñ ko séen sax, waaye nu def ci la ci suñu kem kàttan ci liggéeyal ko ko moom, liggéeyal ko ci lislaam. Liggéeyal ko ci lislaam nag mooy liggéeyal ko ci jullit ñi. Kon nun suñu digganteeg suñu bokki jullit yi nga xam ne bokk jullit yépp lañ ko seqal, waaye rawatina ci rek ñi nga xam ne ñoom lañ seqal réew mi. Bokk Yàlla boole nu bokk, boole nu lislaam, boole nu réew mi. Comme ñooñu am na lu wóor ne xam nañ te jox nañ ko ak xam seen kéem kàttan. Kon loolu ñoom lañ leen di fayee, nun ñu delluwaat suñu wartif seen sax dàkk ci jaamu Yàlla ni ko suñu borom nammee, ni nu ko sëriñ bi bëggale, sax dàkk itam ci liggéeyal sëriñ bi ci lislaam, mooy liggéeyal ko ci jullit yi. Loolu moom la ñuy wuyoo suñ bokki jullit yi, rawatina suñ kilifa yi islaam yi, yéen ko seq, yéen seqal liggéey bi. Liñ leen di wuyoo moo di fas yéene sax dàkk ci jaamu Yàlla ni ko suñu borom nammee ci nun, ni ko sëriñ bi bëggee ci nun, sax dàkk itam ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal ko ci lislaam moo di liggéeyal ko ci jullit ñi. Kon nañu xam ne ñun jox nañ leen ñaari loxo, fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci ñoom, muy liggéeyal ko lislaam. Loolu ñun mooy suñu wartif, mooy njukkal li nag li ñu war a delloo itam ñi nga xam ne seq nañ lislaam bi, seq nañ liggéey, nu seq liggéey bi. Loolu la seen juk la suñu njukkal ci ñoom moo di rek ñu gis ñu xool taxawaay, xool suñu diggante ak ñoom, ñu gis fa duñu fa gis lu dul jaamu Yàlla Ni ko suñ Boroom bi nammee ci nun, ni ko Sëriñ Tuubaa bëgg ci nun. Sax dàkk itam nag ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ni mu doon liggéeyal Yonent bi, nu sax dàkk ci liggéeyal ko ci wàll yépp, rawatina ci suñu digganteeg jullit yi, rawatina suñu digganteeg ñi nga xam ne ñoom la bokkal barab bi, muy réew mi, ñu bokk lislaam bi, bokk ak bokk. Kon na ñëpp xam ne nun suñu taxawaay mooy sax dàkk ci jaamu Yàlla, sax dàkk ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ci lislaam, ci jullit yi. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom laa jottali. Nanu góorgóorlu bu baax ci li ñu séq. Nu def suñu yitte jëpp ci lislaam dëggu ci nun. Bu lislaam dëggoo ci nun, nu ànd te déggoo, jàmm ji ñu bëgg ci àdduna bi, waxuma laa ci réew mi, foofu la loolu mooy junjub jàmm ji. Kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital, ñu kilifa lislaam yi, bu ñu góorgóorloo, lislaam gën a dëggu ci ñun, nu gën a ànd, gën a déggoo, di jullit, di jullit dëgg, di taalibe itam nag. Bu nu ko defee rek, lii nga xam ne moo xew ci àdduna bépp, muy ñëpp maas nañ bëgg jàmm te xamuñu fuñ koy jëlee. Noonu, loolu bu nu ko defee, jàmm am na nu ko bëggee. Loolu nag, bu nu ko waxee, ñëpp war koo gëm. Ndax sëriñ bi, ku xool sëriñ bi, bi muy jóg, noonu bu am doole bi mu dajee, di gaare moom ay at, na mu gën a tiise, na mu gën a tare, lépp mu dar dar loo ko, mu lépp jëmmal, teg boroomam ci kanamam, lépp mu def ko te Yàlla. Liggéey liggéeyam bu rëy bi mu liggéey. Ba liggéey bi agsi fii tey, xaddamul toxu dee tuurut. Kon bu nu wootee jàmm, ñu war ko gëm. Xaddamul li tax ñu ne wolof yi, xaw ma sax lu tax ñu wax ko noonu, waaye man mel ne xat lu yomb a damm la, jëf wala damm. Kon liggéey sëriñ bi, liggéeyam bu rëy bii mu liggéey, fa mu fekkoon yow lislaam, mu indi ba fii mu toll, xaddamul dee tuurut. Loolu bu nu wootee jàmm, dañ ko gëm. Kon nag, noo ngi tàllal sunu bokki jullit yépp, rawatina sunu bokki jullit yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal, ñuy sunuy bokk, di sunu bokki jullit, di sunu bokki dëkkandoo. Noo ngi leen tàllal loxo bu baax a baax a baax. Jox nañu loxo, waaye ñaari loxo nañ leen di jox noonu. Kon nanu góorgóorlu bu baax, na diine dëggu ci ñun, na lislaam dëggu ci ñun, te nu góorgóorlu jéem a ànd te Yàlla tax, te déggoo. Buñ ko defee, lu nu namm, lu nu bëgg, lu nu bëgg rek mu am, lu nu bëgg rek mu am, na mu gën a rafet, te dara, te jàmm rek ay am. Jërë ngeen jëf. Ñi ngi sant ñépp, di béggee ñépp ci diine lislaam.
Kon kàddu yaa ngoog, jërëjëf. Moo ngi sant bu baax a baax a baax, sant bu baax a baax a baax a baax. Jërul dolli dara, am na lu bari lu ma war a wax, waaye loolu doy na. Moo ngi sant bu baax a baax a baax.
وجهت كلي بحمد وشكر.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.